على صراط مستقيم.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ni bii yéenay safoo sunu seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen wax ni ñi nga xam ne gan nañ chaîne bi neen abonné tey partage vidéo yi. Waaye di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam dañuy jël suma numéro di ma woo téléphone di ma jaajëfal, ñenn ñi nga xam dañ may envoyé message vocal, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis nañ safoo gi ngeen di safoo seen bi ak topp ngeen ñu topp ak bàyyi ngeen ñu bàyyi xel. Waaye di wax ni ñi nga xam ne ni envoyé message vocal, xaj na am na ci vocal yoo xam ne yàgg na lool, waaye incha allahu rabbi des na ko liir bu soba Yàlla. Waaye may wax ni ñi nga xam dañoo nekk Sénégal nañu bàyyi appel WhatsApp yi tey woote appel direct, te ñi nga xam ne bii ñoo nekk bitim réew ñu bàyyi ko ak ñoom incha allahu rabbi. Waaye bari na ñu may laaj sama tur, man maa ngi tudd Serigne Saliou Sarr, ndax baraan na ñoo xam dañ may woo naa ma sa tur doo dañ ko dégg nga wax ko moo tax, waaye ndongali Serigne Saliou Sarr la. Tey ñu ngi dikkal leen ci lu am solo comme ni ko baaxee def saa su nekk, mooy koo xamante ne bii yàqu-yàqu da koo dab, moo xam ci liggéeyam la wala lu mel ni rab wala loo xam ne def-def la moo tax mu daal liggéey ba yàgg liggéeyam yàqu, wala lu mel ni cat gaar ko. Comme ni ngeen ko gisee ci image bi, Yaasin lay bind, aaya bu nekk mu def ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Mbokk yi, ko xam dara xam nga ni loolu rek doy na sëkk ñaan, doy na sëkk ku nekk ci jafe-jafe. Kon mu doon secret bu wér bu doy waar lool. Képp koo xam ne sa liggéey dafa yàqu, wala nga doon doxle ba yàgg say mbir doxatul, wala say mbir tëju nga dem fu nekk, ndax bari na ñu may woo naa ma damaa dem fu ne ba dem ba découragé wu, waaye na nga def lii insha allahu rabbi, suñu borom mi dara tawul ci kàttanam ak mbaaxam ak barkeb alxuraan mën na laa defal ngëneel yu kawe ba loolee nga bëgg nga am ko insha allahu rabbi. Na bind Yaasin ba mu jeex, waaye bind ni nag aaya bu nekk na ci def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ba saar wi jeex. Bu ko defee mu wut parfum sax faraan, sax faraan ñi jaay parfum xam nañ ko bu baax. Bu ko defee mu sangoo ko 7 suur insha allahu rabbi, loolee nekkoon ci yaramam muy yàqu-yàqu wala def-def wala rab dana tàqal ak moom ci lu gaaw a gaaw insha allahu rabbi. Kon yéen ñi gan chaîne bi na ngeen abonné tey partage vidéo yi. Ñu ngi leen di jaajëf lu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.